Billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk internet yi si Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, siyaar nañ leen, di kontaan si yéen bu baax a baax. Ñi abonné gul nag, di leen di wax rang muy abonné, comme ni ñu koy defee fan yi vidéo yi, di leen di toppal champion yi, di leen di jox seeni résultat, maanaam di def seeni bilan wu mi saison, ci xaaju saison bi, bi saison bi tijji ak léegi ak fu ñu toll nii si weeru koor gi, champion champion fan ak fan la jël, fan ak fan la daanu final. Voilà. Tey wala vidéo bi ñu ñëw ak yéen ak ki nga xamante ne moom mooy Radiakhé, Radiakhé bu Kër Fodé wala Radiakhé bu zone Gandiaye. Mun nañ ko woowee nag actuellement l'actuel buuru Saloum, Toubacouta borom jamono moo doon wootewu buuru Saloum, mais saison bi bu mu tijji ak léegi, Radiakhé nag moom mooy buuru Saloum. Lu ne fàng kenn du ko jeex, lamb buñ teg ci biir Saloum bi, Radiakhé raafal na ci yu bëri bëri bëri. Donc Radiakhé le nouveau buuru Saloum, Toubacouta amul siisu nag. Voilà, ki nga xamante ne moom mooy Radiakhé bu Kër Fodé, ah moom bi saison bi tijjee ak léegi def na 13 final. Ci 13 final yooyu, Radiakhé jël na ci 11 drapeau yoo nga xam ne Radiakhé jël na ko, tolloo ci ak ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané. Ñoom ñoo tolloogum nombre drapeau yu ñu jël. Mais Radiakhé aussi ñàkk na ñaari yoon final. Ci biir vidéo bi ñu fas yéene yaatal vidéo yi ci final yi Radiakhé jël, fan la ko jëlee ak kan la daanoon final ak ban jour la woon, maanaam date bi. Final yi mu ñàkk aussi fan la woon ak kan moo ko daan final ak kañ la woon. Voilà, Radiakhé dañ koy commencer ci final yi mu jël. Mu ngi njëkk a jël le 7 novembre fi nga xamante ne moom mooy Adrien Senghor, ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Caaka Fay wala Bisale wala Biram Kunkung. Radiakhé moom moo ko daanoon final Adrien Senghor Dakar le 7 novembre. Radiakhé le 27 novembre bëri na fi nga xamante ne moom mooy Passy. Passy, Radiakhé moom moo ko jëloon, jël ko ci kaw le champion d'Afrique Modou Faye ordinateur. Radiakhé le 11 décembre bëri na fi nga xamante ne moom mooy Ndiédieng, Ndiédieng bi nekk Saloum ginnaaw Kaolack. Radiakhé moom moo jël foofu noonu ci kaw original, original bu Mbel Sob. Le 17 décembre Radiakhé bëriwaat fi nga xamante ne moom mooy Kumbal, ba tey ci biir Saloum mi, daal di ko jël, jël ko ci kaw Lamine Petit Sélé bu campement Ngeekoox, Lamine Petit Sélé rakk ci Sélé Mélé. Le 19 décembre Radiakhé ñëw Gandiaye, daanaka biir dëkkam, daal di ko jël, jël ko ci kaw Boy Diouf. Le 25 décembre Radiakhé ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy Gandiaye, jëlaat ko ci kaw Sayer Ndama, muy ñaari lamb ya nga xamante ne mu ngi koy jël Gandiaye. Fi nga xamante ne moom mooy bu dëkk suñu yaay Fatou Gueye saamu, moom woykat bu mag bi, ñu koy ñaanal suuf woyof ci kawam, moom ak ñoom fa nekkal, surtout ñu nekkoon ci wàllum woyu làmb, ñoom yaa Khady Diouf, ñoom yaa Kangu Sarr, ñoom yaa Pulo ak ñi fa nekk yëpp. Ah, ñu ñaan Yàlla ci barke weeru koor gi, Yàlla na suuf woyof seen kaw, Yàlla yóbbu leen àjjana. Bu ndeysaan le 8 janvier Radiakhé moom moo ko jëloon, jël ko ci kaw Boy Diouf. Mais Radiakhé ba tey ci biir janvier bi, ci biir zone am ba tey aussi, le 29 janvier fi nga xamante ne moom mooy Combi, Combi Ndiak Sarr, dëkk ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Nabou Ngom, dëkk Lamine Diouf mbin ko du Combi. Le 29 janvier Radiakhé moo ko jël, jël ko ci kaw Guèye Ndaanaan. Bi mu fa jógee le 30 janvier fi nga xamante ne moom mooy Ro, Ro ci commune Djilass la bokk, soriwul noonu ak Diofior. Foofu Radiakhé moom moo ko jël, jël ko ci kaw Pape Demba, Pape Demba bu Djiffer. Léegi le 12 février Radiakhé moom moo jël fi nga xamante ne moom mooy Puxam, Puxam wetu Fatick. Radiakhé jël ko le 12 février ci kaw Adama Ngom bi dëkk Mbin Saara. Waaw, le 19 février tamit Radiakhé jël fi nga xamante ne moom mooy Kaolack, jël ko ci kaw Batista. Moo tax rek moo ne la Radiakhé ren moom mooy buuru Saalum, ndax jël na Passy, jël na Ndiédieng Saalum, jël na Kumbal, Gandiaye, ay Combi, jël na Kaolack. Noonu la demee. Loolu mooy 11 final yi nga xamante ne Radiakhé jël na ko, di ko jël diggante Dakar Adrien Senghor, jël Passy, jël fi nga xamante ne moom mooy Ndiédieng Saloum, jël Kumbal, jël Gandiaye, jëlaat Gandiaye, jël Buj, jël Combi, jël Ro, jël fi nga xamante ne moom mooy Poxam, ak bi mujj bi Kaolack la woon. Mais Radiakhé aussi daanu na final ñaari yoon. Ñaari final yi mu ñàkk, benn bi mu ngi koy ñàkkee Dakar, terrain gaal gi la woon, le 31 octobre.
Foofu Ngañ Seen bu Njagañaaw moom moo ko daanoon, moom Radiakhé, mu ñàkk final. Beneen final bi mu ngi koy ñàkk le 5 février fale ca Mbela Kadiaw. Mbela Kadiaw, ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané wala Xadafi bu Diofior, moom moo ko fa daanoon final. Ah, donc Radiakhé, bilan bi, bilan de la mi-saison, ci xaaju saison bi des na, def na 13 final, jël 11 drapeau, ñàkk final ñaari yoon, muy bilan bu baax. Waaw, résultat yu baax la def moom Radiakhé. Waaw, ñu koy féliciter, di ko encourager, di ko ñaanal bonne continuation. Voilà, noonu la demee. Chaque jour rek ñu ñëw ak yéen ak ñaari champion, ñëw ak yéen ci ñaari bilan wu mi-saison, daal leen di jox li nga xamante ne mbër yi fi ñu bëri, fi ñu jël, fi ñu daanu final, kañ la woon ak kan moo leen daan wala kan lañ daan final. Jaajëfal nañ leen. Ah, suba ñëw na fas yéene ñëwaat ak yéen ak yeneen champion. Tout droit Zulum Zalam rang muy abonné. Boros El Bandi, borom Mar Fafako, le frère de Grand Mbagnick Kalmunor est là. Sunne roga fog na maam Sané.
Radiakhé moom moo féete à droite, Sayer Ndama moo féete à gauche ndeysaan. Waaw waaw, fii ci Gandiaye le 25 décembre 2021. Waaye ñi bëgg ndeysaan sama doom ndey Modou James borom Gandiaye, bëgg naa la. Waaye Ablaye Ngom kanji gi daf ñoo tayle tey. Ablaye Ngom defayan la, daf ñoo tayle. Waaye di bëgg sama grand Medoune, Medoune Diouf borom Touba, borom Gandiaye. Final Radiakhé bu Kër Fodé. Waaw waaw, ak Sayer Ndama. Waaw waaw. Sayer Ndama ak Radiakhé ñu way bëre. Waaw waaw, ndeysaan final bi neex na. Radiakhé, Sayer Ndama. Sayer Ndama bu Jokul ak Radiakhé bu Kër Fodé. Radiakhé moom mooy borom ngemu lu ñuul li, Sayer Ndama borom ngemu lu ruus li. Waaye di bëgg sama doom day Lamine, tey mu ngi woon Biban.
Tey mu ngi woon Biban. Waaw, waaye Ibou Lul yaa ngi si biir ndeysaan, bëgg naa la. Borom Loul Sessène. Ndindi Fall borom Jilas wala Mbay Jojo. Di bëgg waa Njom 100%. Tam sor tam Tamsir Jogondong. Piero Ndiaye borom Maroc. Waaye docteur Viro Sassar bëgg naa la. Rajaxe Sayer Ndama. Rajaxe Rajaxe war na ko ndombo li penalty la Rajaxe. Waaye sama grand Amadou Cissé bëgg naa ko borom Dakar. Grand Alpha Faye borom ko ba ngay séeréer Mamadou Faye lu gendarme. Waaye ndong ko defeer Rajaxe daan na Sayer Ndama. Rajaxe daan na Sayer Ndama.